Ndaanaan bi ñëw na nag, déglul le 21 juin 2023. Mbokk yi, Jax Wrestling Production moo woote lamb ju rëy. Cheikh Tidiane Niang la jël daal di koy boole ak Albouri bu Kaay Baax. Combat spécial bi, Jax ne Ibou Ndiaye Obali laay jël daal di koy boole ak Ngeer bu Zap. Sox sox ndaanaan bi du xam ngeen ko ak Île de Serpent, foofu la ñuy bëree. Bato Sénégal dina fa jàkkaarloo ak Fallou Clando. Petit Sélé jàkkaarloo fa ak Bébé Daaru. Boy Casa ak Building, foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, Babacar Balde du xam ngeen ko ak CFA, foofu la ñuy bëree. Modou Jam Téeri jàkkaarloo fa ak Njool Waalo. Katim 2 itamit jàkkaarloo fa ak Lay Soppe. Hey, Jax Production bu ñëwee rek lamb neex.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ah, Wouly lañuy ñëw jàkkaarloo la, ñu war a def interview, mu ne ñu nañ ñëw fii kër sëñ Ablaye Diop Khass defee ko fi. Ñu war a waxtaan ak moom Wouly ci tolluwaayu làmb. Gis nañ combat yi waroon a am mu jéew la am, gis nañ conférence de presse bi nga xamante ne bëri jot nañ koo def. Yow nag bu politicien nga, da ngaa yore mouvement, ah, di traîner ñaata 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 personne Réfane yëpp ak li ko wër. Futur maire, futur maire, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Lamine, maa ngi lay siyaar, di la fay, di sant Yàlla bu baax a baax, di Seydina Mohamed, sant suñu waajur. Tey dama ñëw fi ànd ak yow ci Ablaye Diop Khass, mu nit ku baax. Yàgg naa ko jàpp, yàgg naa ko sopp, yàgg sama nit la de, yàgg naa def teranga. Mais bi mu la joxee oto bi nag, ci laa ko gën a bëgg, parce que Lamine moo tax am nga xarit bu ne, am nga ku ne, mais oto, Lamine, oto ku la ko jox rek, laa ilaha illallah, da ngay toog ba minuit nga bëgg a dem fen doo am oto, da ngay toogaat. Moo tax Xaas li ma fekk fii tey ci këram gii, kuy naxe du ko def, ku mënul dara du def lii, parce que koo faj gisut du ñëwaat. To laajte naa ci mbed mi, ñu ne ma tey sax bariwut, chaque jour lu ko ëpp day nekk fii. Kon nag nit ñi boo leen di déglu xaas ni xaas ni, da ngay dem sax ba dootoo comprendre. Mais dañ ne Youssou Ndour woy na ko, nit balaa nga koo xam nga dem këram. Man de xaas jàppoon naa ko, mais gën naa koo jàpp nag, parce que ndeysaan gis naa fi benn maire mu ngi dox te nee na woon na mënul woon a dox, mu faj ko moom. Loolu xanaa ne xaas mi da dëj jaamu Yàlla. Lamine, xam nga place ni mu mitee, ñu faj la ba ngay doxaat te du la laaj. Yenn saa ba dem jox la pan na jee oto. Xaas mi maa ngi séeré Sénégal yi ne nit ku baax la, billaay wallaay taala. Ku baax nag du ñàkki noonu, ñëpp a ami noonu Sénégal yëpp, mais nit ku baax la.
Macha Allah, loolu am na solo. Wouly, yaa ngi gis instant bi médical moo xew. Balla Gaye Eumeu Sène, combat bu mënatul am 30 juillet. Gris Bordeaux Ama Baldé, combat bu mënatul am le 9 juillet. Médical yi dafa mel ni phénomène la léegi ci làmb.
Ngeen baal ma nag, xam nga man moom damay wax dëgg. Mbir yu mag yi bu nu yàq lamb ji, dañ ma mere. Bu nu yàq lamb ji, bu nu fi dem bag moo njaay ñëpp mere leen, nu yàq réew mi, bëgg a yàq lamb ji, du nu ko nangu. Ma ñi xanaa dina moo tax ak baaxut. Billaahi, ku lekk loo war ta lekk, mbaa nga dem foo war ta dem, billaahi feebaroo. Ñan ñoo feebar? Wax ba ñu feebar, nee na ñu feebar, ñi demoon rek a feebar. Non, dañu waxtaan de, lamb ji mu ngi yàqu. Man ba ma gisee mbër yu mag yi léegi def seen coalition, bokk xaw ma lan, di dem Ndar di bokk fanaan, dem Ndar di añandoo, laa di lamb ji yàqu na. Waxoon naa ko bi ak téléphone.
Waaw, mais.
Man bañ dem pale dem ma du man nag nañ ma baal, du ma kenn gën maa bëgg président Macky Sall. Depuis 2011 ba may tëgg lam di def naa drapeau président Macky Sall Réfane. Man AP du ma APR, mais président Macky Sall sama président la. Mais nag du tee aussi opposant yi ñëpp samay gars lañu. Man may wax dëgg, ñoom ñu bëri di dem ci palais, ñu leen di jox xaalis ñu koy lekk, teguñu ko fenn. Président Macky Sall, li ma ko gën a reproché mooy loolu.
Mais est-ce que jox na leen xaalis?
Bu leen joxee bu njëkk ba moom baax na trop. Mooy
Njëkk ba bi ñu demee pale laa wax de, man waxuma yi ñuy wax ci suuf ay recevoir am na ci suuf.
Non, bu njëkk ba moo baaxoon, mooy bi mu woon mbëri yëpp, bi mu woowee axlu lam baaxoon na. Mais bu mujj bii, bu dee li ñuy wax dëgg la.
Ah ok, lan ñuy wax que terrain yeeg 50 millions.
Loolu moom bu dee am na, président Macky Sall foofu moom dafa juum, parce que mbër yii Jaruñoo jox 20. Da nga wax dëgg waaye Lamine, non waaw, te pourquoi di jox suñu xaalis réew mi? Fu nu ko teg di leen nu leen di jox suñu xaalisu réew? Non mais nag Lamine, wax dëgg, président Macky Sall moom wax dëggu si Yàlla.
Ci réew mi lañ bokk nag, bu fekkee jox ke buñ joxee ñeneen keneen leen jox moom kay, ndax joxe mooy solution, loolu lay wax.
Gën a naqari VIP mbir yooyu ñëpp barke si ma xanaa ñoo xam li mu ëpp kase lam kase tax lu may oto, am naa kër comme ñoom, gën ñu maa siiw, kon man VIP la, ëpp ñu ma fit, maa am nañu bëri maa fit. Non non, dëgg lu ñu ëpp kase bu ñu feeku gën ñu maa siiw di lu ñu am laa am. Ah, am ñoo xam ne maa dàq téléphone, kon man du ma VIP. Lan moo tax ñu ne ñu ñëw ay VIP jël ñu yóbbu palais di leen jox ay 5 millions ñu gën? Non, loolu moom day yàqal président Macky Sall, da koy yàqal bu mu amati mukk. Kooku moom man ma bu dee ministre la fa yóbbu wala député wala ku mën a doon mën yóbbu palais, man président Macky Sall laay laaj appel solennellement bu mu amati, bu mu recevoir benn mbër bu màgg, parce que bu amut benn man mii tey li ma mën taxaw ne ah ale nag président gars yi topp ma fekk doon mbëri mag yi tiimaa tiit di day faju, comprend nga? Loolu moom Lamine li ma gën a naqari ren ci la bokk. Soqit yaa ko attaqué, waaw, man d'accorduma day faju de, fii kër sëñ lañ nekk. Lamine, soq laa wax, moom laa gën a mere ci li xew. Nit da ngay nekk booy disco wala booy Pikine wala dara, sama xayta sox si sama nami, mais mënuma d'accord nu jël ñee man mii man la gën a miti, mais waxuma.
Wax nga tey.
Mais li ma wax mooy médical lay wax ak lam ji nu yàq, mais ku ne ak sawar sag lu waaw. Comprend nga? Mais dama tiit de, mais xaas fii kenn moo fi def lii, dama tiit, mënatuma wax. Kooku du loolu la du nit, ah pour man nit ku uuf la. Soxlaa wax Lamine, mënuma d'accord ay mbër woo ñu la nga dem conférence de presse ba wax bu ne xaabar ñu informé la ne gars yi dina jox xaalis nga gën di yàq, loolu baaxul. Nit lu ko nit lu mu am na ko yéene nit ñi. Man sox ñëpp xam nañ ne man loolu dégg naa ko bu yàgg, temps yi élection locale yi dem na palais ñëpp encaissé, kenn dégg ko. Waaw, non du loolu moom xam man ab si moom mbir yi nekk fii Ama Baldé ci an moom it dégg naa demoon na palais, Ama demoon na ra 10 personnes, 10 personnes, Ama Baldé demoon na moom it waxul di ak mbir ku dem doo wax, mais soq il faut mu nekk gentleman. Léegi daal Ousmane Sonko fii nekk koo xam ne ku mere mbër yi wala nga mere état bi gën naan bu kenn laa Ousmane Sonko. Sonko kenn yow mënoo tax ñu la yow Sonko ëpp la bayre, ëpp la coow, ëpp lay nit nga bu ko kenn laalan ba gaay gëm la wala boog parti. Xam nga aussi patriotes yi dina man patriotes yi ñoo gën a baax ci àddina. Ku mere sax wuli taxaw Ousmane Sonko bu ko kenn laalan Ousmane Sonko il faut nu may ko jàmm pour patriotes yi woo la may la xaalis. Gëmuñu lu ñuy wax, barke Sëñ Bamba, kuy wër nit ku intérêt wala boog xaay ba ci mbir jàppal dóor. Gëmuñu dara lu ñuy wax, gëmuñu Macky Sall, gëmuñu Ousmane Sonko, gëmuñu Khalifa Sall, gëmuñu kenn. Seen poche bi good morning bye bye kese la ñu gëm.
Yéen a ngi waajal tabaski bi.
Maa ngi waaj, teg naa lamb xaas, damaa organiser benn lamb bu rëy reefan bu nu tabaskee. Man léegi moo tax xaas ma bay lamb jamaïcain laay ñaan yoo naa ko amaat na ma ko may drapeau kilo sumbulu dof ba ne ko fii jamaïcain laay ñaan na ma ko xam moom sama nit la bëgg na ma waaw boobu na ma ko may parce que.
Sëñ bi, xam nga ne Jamaïcain tëgg na Reug Reug Bombardier. Taxaw na, Jamaïcain taxawal na ko.
Xam nga bi mu ñëwee fii tudde xaas drapeau ak sumbulu xaas kuy faj diine mënoo faj nit ko mu yokku. Yow xaas daa commencé ci oto bu ndaw, léegi la yor 4x4. Xaaj bi il faut bu laal ma xaas ku laa nga yokku. Oto bu ndaw la joxoon, léegi yaa ngi ci bu mag. Jamay kee bi bu koy tudde lam, mu ngi ko tudde woon combat sumbulu ak wulli, combat ba yàqu. Léegi ñaan ga dugg affaire ba jam mujj ca ba Bombardier. Waa jam mii nag man jam bi ma dégg ñu ne jam taxaw na Bombardier ak Reug Reug, ma ne non, est-ce que jamay kee mi ma xam la na ko gars yi jàppale. Macky Sall président lay wax, non dama nekkoon refande lam juma ñoo laay teg xaas drapeau huile j'adore diggam Aziz Ndiaye dafa maa woon ne ma dinaa la jàppale drapeau bi, nangu naa ko parce que man xale buy liggéey dama la jàppale. Loolu dama ci yéen dama Aziz dinañ fa dem samedi, dinaa ko ñu dem fa ci dina yi. Mu ne ma képp kuy liggéey wuli dama lay jàppale, kon drapeau bi nga tudde huile Jadoo dinaa la jàppale. Kon Aziz Ndiaye maa ngi koy sant di ko gërëm. Lamb ji bu ñu tabaxee ba am ñaari fan la li man moom ku ma xam na ma ñëpp mere. Lutte TV mooy sama télé parce que yéen ñoo yàgg bi ma siiwee yi seen fii laa waxe siiw di TFM sama kër, mais site laa wax, site yi Lutte TV mooy sama site parce que nag fii laa waxe siiw, fii laa waxe am buzz, fii laa waxe ñëpp xam ma. Kon man du ma gor, du ma wor, lépp lu may def aussi yéen laa si àndat di woo ñëpp Réfane. Kenn moo ma jàppale, gouvernement Macky Sall bi, ministre yu bëri ñoo mbir yeeyam. Barke Seydina Mohamed, ministre yu Macky Sall yi ñu bëri laa ñoo mbir yi ñoo yem. Da ngay gis ministre bu Macky bu nekk ci nguur gi amoo ba njëriñ, yaak mbir yàq ko bàyyi yi dong yéen a yem. Yàq-yàq nguur gi di doo dimbali kenn, ku la woo du la jot. Kenn laa xam ne wax dëgg sama nit la, boo ko woowee mu jël la, Pape Malick Ndour, le meilleur ministre de la jeunesse depuis l'indépendance. Mosu ñoo am ministre de la jeunesse bu mel ni Pape Malick. Macky Sall sax da ko war a yokkal sport bi, ministre de la jeunesse, l'emploi et sport ñoo andi. Pape Malick Ndour nit ku baax la Lamine, fu ma ko woowee damay jël, fu ma ko vocalé mu tontu ma. Te nag mosuma koo gis de, bu gars yi foog dama jox dërëm, mosuma koo gis, mais yëg-yëg gi la quoi, yëg-yëg gi ak it li ma gis li muy def lu baax, mais mosuma faa dem. Mais fu ma ko woowee mu tontu ma, loo ma daxal dem fa. Pape Modou Fall moom sama nit la. Tudde naa benn ministre lam dicté ASP, ma tudde ko lam, mu naan moom man affaire lam neexuma, loolu yoon la. Man ne ko dën laa war a dàq. Macky Sall moom bu remaniement waate bii di ñëw, ministre yu bari bu leen dàqul mën a ba ko. Mais bu mu laal Pape Malick Ndour nag ko yokkal sport. Pape Malick Ndour moom bu remaniement yi di ñëw ne nag dafa ministre de la jeunesse et de l' sport.
Bi nga woowee Yékini lu mu la wax?
Kan ki ma?
Yékini lu mu la waxoon?
Yékini xaas Yékini may def inter mooy dama nekkee TFM, ma ne ko alors kooku Yékini, mu ne waa, ma ne ko dama laa bëggoon jël interview bi de, mu ne moom man moom waxuma. Ma ne ko karaj ne ko buy wax boo waxul fi mu toll kenn dëkkatul Yékini waxuma.
Ndaanaan bi ñëw na nag, déglul le 21 juin 2023. Mbokk yi, Jax Wrestling Production moo woote lamb ju rëy. Cheikh Tidiane Niang la jël daal di koy boole ak Albouri bu kaay baax. Combat spécial bi, Jax ne Ibou Ndiaye Obali laay jël daal di koy boole ak Ngeer bu Zap. Sox sox ndaanaan bi du xam ngeen ko ak Île de Serpent, foofu la ñuy bëree. Bato Sénégal dina fa jàkkaarloo ak Fallou Clando. Petit Sélé jàkkaarloo fa ak Bébé Daaru. Boy Casa ak Building, foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, Babacar Balde du xam ngeen ko ak CFA, foofu la ñuy bëree. Modou Jam Téeri jàkkaarloo fa ak Njool Waalo. Katim 2 itamit jàkkaarloo fa ak Lay Soppe. Hey, Jax Production bu ñëwee rek lamb neex.